Pekes, Xagaan ba egg Mirina Ndaxaar, bàyyiwuñ kenn. Liste bu baax baa ngi nii.
Waaw, asalaamaaleykum sama mbokki jaaykat yi, jaaykatu fataay yeeg jaaykatu gerte baas yëpp, maa ngi leen di woo ngeen wooteel borom liste bu baax baa ngi nii, mooy Pastef.
Sama mbokk commerçant yi, maa ngi leen di woo yéen ñëpp, liste bu baax baa ngi nii, mooy Pastef, xàmme ngeen ko bu baax a baax, maximum 150.
Gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen. Waaye ñun lii mooy suñu rôle quoi. Ñun fi pour le moment nii lii la ñuy partagé. Mais Maimouna Bousso, foo man di nekk, man Ndiaye Touba maa ngi lay woo. Sa doom yee, sa jarbaat yee de, la nga leen waxoon jug nañ ca. Ndax gis naa ñuy partagé jàkkaarloo démb, gis naa ñuy partagé ndumbelaan démb, xuuri xar ma xuuri xara nekkoon ndumbalaan démb, gis naa ñu koy jàkk, ñu koy partagé. Gis naa ñuy partagé journaliste boobu ñu yor si saa bi di ko tux, paa bu màgget boobu nga xëy ne 4 jours ko fi tee dee, ah dee dem sawara. Gis naa ñu koy partagé. Maimouna Bousso focus ba gone yu bari jóg nañ ca. Duggal ci compte TikTok yi nga xool ku ci aajo jubbante nga jubbante waat ko. Ñun ci lii lañ nekk de, partagé wuñ benn kàcckat, partagé wuñ benn fenkat. Gars yi, ni ko sama mbokk yi waxee, borom saret yi, jaaykatu portable yi, jaaykatu beñe yépp, ni leen ko waxee noonu la demee. Wax na dëgg, carte bu baax baa ngi nii, bu ko kenn umpale, waaye kenn nit umpalewu ko. Ndax na ngeen xam ne bulletin bu ngeen mas a wate depuis 2019 ak avant 2019 ak léegi, bulletin bi boo ngeen di wate, Ousmane Sonko nekku ci, Ousmane Sonko nekku ci. Bii la président Ousmane Sonko nekk. Kon nag bépp patriote bu yeewoo Sénégal, da nga xam ne yéene ja nga amoon ci président Ousmane Sonko, soo watee élection yii, yaa ngi doog a feddali sa kóllëre ak Ousmane Sonko, yaa ngi doog a eggale sa yéene ci Ousmane Sonko. Ndax Ousmane Sonko ngi doog a dem élection avant 2019, Ousmane Sonko ngi doog a demaat élection. Yi ci des yépp dañ ko woon galgal ak di ko baareek di ko sosal, di ko kàccal ngir ragal guñ ko ragal. Ñii jàmmaarloog Ousmane Sonko nag, seen ndey liggéeyul. Ndax Macky Sall nekk na fi, jël bakkanam teg na ala akuk dee, du jàkkaarloog Ousmane Sonko. Te boo waxee mu ne ñi ragalut Ousmane Sonko, faalewut Ousmane Sonko. Waaye ba mu jàmmaarloog Ousmane Sonko, lu mu ci jëlee, daw na dagaj gam Maroc. Ousmane Sonko neen tête de liste mu naan day ñëw. Loolu buñ leen ko waxee, waru leen koo gëm. Macky Sall nag bàyyi xeeb gii mu xeeb boppam. Waa APR nañ bàyyi xeeb gii ñu xeeb seen bopp. Socialiste yi, seen politique bu yàgg bii na fi jóg. Ablaye Wade bi ñu ko gañee daa dem France, jaaru Sénégal. Macky Sall bi ñu ko gañee daa génn Sénégal dem Maroc. Su bëggoon Sénégal, Sénégal gi mu toog na defar na ko, sàcc seeni milliards, rey seeni doom, fi lay toog. Am na fi kër gu mu amul Maroc. Kër yi mu am ci réew mi, kenn amu ko ci réew mi. Su bëggoon réew mi, day toog ci réew mi. Ba mu fi nekkee 12 ans nekk président, ci réew mi la doon dund. Kon nag boo fi nekkee président di dund ci réew mi, boo jógee ci réew mi, ci booba nga war a dàq dund ci réew mi. Kon leen nañ leen waxante dëgg. Ñii bëgguñu Sénégal, bëgguñu waa Sénégal. Bu ñu fontoo moom ak ñëwam ak toogam a yem ci ñoo ci ñun. Te ñun sax ak ñëwam lañ gën a bëgg, ndax buñ ko sefaaya pare na ko dagaj Rëbës, na xam ne Rëbësay këram mook jabaram ak doomam. Doomam jooju nga xam ne wan na suñu oto yépp, lekk na ko, daw rawale ji ko Côte d'Ivoire. Defe nga ne loolu du seddee noonu. Kon patriote yi, nañ leen focus ci le 17, ci bulletin bu baax bii. Foofu la ñuy woo waa Touba gépp, Mbàkke ba tépp, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu fenn. Waa Sam Yabal, Belal Gólloo ji, Lumbuli, Mbabba, tout Busra, ñoom rek ñëpp ñu ngi leen woo ci liste bu baax bi. Su ma duggee Kajoor nag, dinaa tàmbalee Ñaaxeen, Ndiine, Këraale, Njogamaay, Njéer, Rëmatu, Pekkees, Xagaan ba egg Mirina Ndaxaar, bàyyiwuñ kenn. Liste bu baax baa ngi nii.